Ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, door ne kon nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moo tax mu bokk ci matu ngëm, faaw nga wax ko ci sag dund, donte ko benn yoon la. Waaye xam nañ ne wax ko benn yoon rek doyut, loo war a takkoo ci sag dund la, ndax aw yiw rek la feese dell. Yonent bi loo ko ñaanal rek ak barile ko rek la lay jural, ndax suñ boroom dana la ko delloo. Kon moo tax mu ne suñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day su baree lii rek la ñuy jural, mooy fa shiddatu shawqi, mooy taruk cofeel, taruk cofeel la ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma itibaa'i sunnati yi, ànd ak topp sunnaam. Neen loolu day samaratuha mooy meññetum salaatu ala nabi, wal intifaa ak jariñu, mooy sa aajo faju ci lépp loo yittewoo. Nee na salaatu ala nabi day su fekkee barel nga ko, dana la jural nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbëggeel goo xam ne gu yéeme lay doon, ndax kenn ko ne xam ne ne julli ci yonente bi daf lay gis bu ci moom, te yonente bi saa boo tafoo ci moom rek mu tafala ci sa borom subhanahu wa taala. Moo tax nga gis si Amadou Bamba xasidaam boobu di jës bu, nga gis mu tudd ko jësbul xulub. Waaw, ndax dafay ñoddi sa xol jëme ko ci Yàlla, ndax la tax mu koy jëme ci Yàlla, sa xol boobu day jëm ci yonente bi, te yonente bi itam daf lay jeñax ci sa borom subhanahu wa taala. Moo tax ma ne bëgg yonente bi day dana jur mbëggeel ci xol, te yonente bi kenn ku ne xam na ne bëgg ko mooy tax Yàlla bëgg ñu. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yonente bi suñ borom nee na ko waxal jaam yi ne leen su fekkee bëgg nañu Yàlla, buñ ma bëggee man Yàlla nañu la topp, ndax bu ñu la toppee rek ci kaw topp googu ñu la topp dinaa leen bëgg. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha kon fattabi'uni, topp leen ma, su ngeen ma toppee rek ci kaw ndigalul Yàlla yuhibbukumullah, suñ borom bëgg leen. Ndax mooy topp ga yonente bi alayhi salaatu wasalaam day sabab nga bëgg sa borom, da lay may bëgg Yàlla goo xam ne dana tax sa borom it bëgg la. Su ko defee loolu dana la jur nga doon jaam bu gërëm sa borom, sa borom gërëm la itam, radiyallahu anhu wa radu anhu. Di la may itam nga topp sunnaam bu baax, mooy jaar ci li nga xam ne mooy am njàngaleem. Tey dana la dil ak intifaa, mooy ak jariñu ci lépp loo xam ne yaa ngi koy aajowoo, sun borom subhanahu wa taala dana la ci jàppale. Kon salaatu ala nabi ay njariñam moom kenn rek xamul lu mu toll, njariñul kase la. Wa aysuma staxfarta rabbaka al ahad taj istiqamatan ala taqwa abad maa muxaafazatika dahra ala suruti tawbatin kama qad nuqila. Wax na dëgg, mu ne wa aysuma staxfarta, foofi jégguloo rabbaka sa borom al ahad bii kenn, tajit kon nga wat istiqaamatan ak jub ala taqwa ànd ku ragal Yàlla abadan ba faw. Nee na nag lan mooy meññitum jéggulu suñ borom, muy istixfaar. Ne istixfaar de foofu jégguloo sa borom subhaanahu wa taala, Yàlla dana la jéggal nga set ci bàkkaar, tey dana la may nga mën am ak njub. Tuubal Yàlla day may ak njub, day lay teg ci yoon wu jub muy istiqaama. Tey dana la jox ragal suñu borom subhaanahu wa taala, dana la jox ak wegeel ci sa diggante ak sa borom, ba da nga fa jógee di moytu ay tereem ak di góorgóorlu itam ci li nga xam ne moom mooy ak ndigalam.